Leen lan su nekkee da ngeen may rey, bon, permettez-moi le temps de prier. Su ma prier ba pare, su ma jullee, ngeen tirer. Après waa ji mu ngi may ree sax, mu ne ma: yow am nga fidde, suñu jàppee sa morom yi, yow ñoom ñuy tiit, yow nga naan ak su nekkee dañ lay rey nañ tirer. Je peux dire que yow am nga fit de. Ma ne ko non, non, du question fit, parce que dañoo xam ne réew mi foofu la toll. Ñu ngi jàpp ñi di leen rey, ñu ngi jàpp ñi di leen dóor, ñu ngi jàpp ñi di dëmm seen cër. Kon leen soo ma fekkee fii, xaw ma noo leen fi duggee, parce que nu ñu fa duggee dañ ma fekk may nelaw 6 heures du matin. Ñu yéema taxaw tiim ma ñoom ñëpp. Kon ni ngeen fi duggee nii, je suis obligé man ma laaj leen, ma wax leen est-ce que da ngeen may ray ou pas. Ci lañ ma jëlee, franchement, gentiment, ñu ne ma noo ray ma, dañ maa yónni, dañ ñoo yónni, nañ ànd dem ci le kii section de recherche. Ci lañu àndee, nekk ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba biñ may entendre.
Yow yan chef d'inculpation lañ la ñu tegoon sa ndodd yow sa kaw?
Man, bon, déjà premièrement biñ may soog a jàpp, apologie à un crime, un délit.
Crime.
Crime, apologie à un crime et délit. Acte et manœuvre à compromettre la sûreté publique, association de malfaiteurs, seen charge yooyu daal.
Yooyu lañ la charge.
Action et manœuvre à compromettre la sûreté publique. Mais après sama audition ci la ñu waaj, ci la ñu dindi yëpp, ñu defal ma ak acte et manœuvre à compromettre la sûreté publique, fii que amuñu woon dara ci man.
Maanaam àndandoo mbooloo ngir soit taal dëkk bi laa ko mën a waxee ci olof ak yooyu.
Dégg ma.
Maanaam boo ko tekkee ci français li nga li ñu la mujjee topp, maanaam àndandoo mbooloo ngir taal dëkk bi quoi. Maanaam
Waaw, moom acte et manœuvre yoo xamante ne daal.
Compromettre dafay yëngal dëkk bi quoi.
jëf yoo xamante ne tey Yëngal dëkk bi.
Day yëngal dëkk bi, loolu lañu la toppee. Léegi après yow ñu yóbbu la Cap Manuel. Nga def fa ñaata mois?
Cap Manuel def naa fa 8 mois.
Jégal micro bi. 8 mois. Ban chambre nga nekkoon? Jégal micro bi.
Maa ngi nekkoon chambre kii 9.
Chambre 9.
Waaw, effectivement.
Bassirou Diomaye Faye ak Cap Manuel la nekkoon, non?
Bassirou, waaw, foofu laa.
Yéen ñaar yéen denoon chambre wala?
Waaw, bon, ñoo nekkoon ci même alignement presque. Bon, on était tout le temps là ensemble daal.
Moom chambre am na ba chambre lan la nekkoon?
Moom chambre comme suñu chambre yi.
Khadija.
Ma ne comme suñu chambre yi ah.
Comme seen chambre la nekkoon.
Waaw, chambre yu ndaw.
Léegi yow donc.
Mu nekk fa ak yeneen détenus comme ñun ñëpp ah. Ah oui.
Donc parce que dafa am benn moo xam naa seen dina ma ko wëral, dafa am benn photo boo xamante ni dañuy wane Bassirou Diomaye Faye ak professeur Omar Diagne ak beneen waay bu toog. C'est pas Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye. Waaw.
Photo boobu yow yaa ngi fa woon? Pas ci photo bi, mais yaa ngi woon ci couloir yi au moins.
Bon, waaw, man su boobu maa ngi fa. Su maa ngi taxaw ci sama wetu chambre parce que ñoom déjà benn couloir bu gudd la. Ñoom ci fond bi la ñuy toog. Souvent sax foofu la ñuy toog waxtaan ak ñoom tuuti balaa ñuy dugg suñu chambre. Ñoom ci fond ba la ñuy toog parce que souvent dañ leen di bàyyi quoi, vu que dañuy waxtaan. Te dañ leen di bàyyi ba yenn heures yi soog leen dugal. Souvent ñun sax dañ ciy bénéficier ci loolu, parce que souvent dañ leen doon tooñ naan yéen doo leen ay citoyens ordinaires quoi. Parce que bon, vraiment communion amoon na foofu, respect amoon na. Franchement entre ñoom ak pénitencier yi. Toog souvent waxtaan ba 19 heures. Du coup bon, ci ruq bi la doon toog.
Moom Diomaye.
Professeur ak Babacar ñuy waxtaan souvent ñun ñëpp, wala souvent ñu dem suñu bibliothèque waxtaan. Mais bon, sur bu ñuy jël photo boobu, c'était juste à côté. Di leen seetaan foofu quoi.
Di leen seetaan, mais donc amoon nga possibilité de temps en temps ñëw di bokk ci waxtaan bi, tooñante ak
Non, bien sûr, mais waxtaan bi waxtaan kii la sax, waxtaan.
Parce que xam nga tax ma laaj la ko, parce que yow bon, macha Allah, xëy na am loo xam lépp mënuñu ko wax en fait, mais yow moi je te connais en fait, da nga nekkoon ci centre, maanaam jeunes yi nga xam ne dañu gënoon actif ci xeex bi. Et puis Yàlla dafa la defoon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañ la xam. Dañ la xam de près de loin, dañ la doon gis. Ndax wax naa la première victime bi yow la. Yow yaa njëkkoon recevoir bal blanc bi. Ousmane Sonko seeti woon na la bi nga nekk si jafe-jafe bi. Ah, masawu woon na la. Donc forcément boo leen dajee fi nga xamante ni mooy camp pénal, Bassirou Diomaye Faye dafay waxtaan ak yow en tant que benn jeune patriote.
Bu baax.
Mënuñu dugg xëy na ci discussion bi, mais ci côté comportement Bassirou Diomaye Faye, lan nga ci lu ñu ci mën a wax ci comportement am ci côté prison bi?
Déjà Bassirou, bon, du prison moo tax man ak moom ñu rapproché wu quoi. Du prison moo tax man ak moom ñu rapproché wu parce que on se connaissait très bien avant. Avant nit ñi sax. Affaire yi Pastef bi avant muy siiw nii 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 nii. Ànd nañ ci otom ba temps yi, souvent ñu jógee ay réunion Mbour. Wala souvent tamit ñu bokk ay yenn waxtaan yoo xamante ne bon, on se voit quelque part pour suñu parti bi yoo xamante ne c'est des choses privées. Mu nekk nit koo xamante ne bon, déjà, avant tout d'abord, il nous prend comme ses propres frères. Moom daf ñoo jàpp comme ses propres frères. Tey jii lépp loo xamante ne mën na la ko conseiller ci lu baax ak jëfin ñu rafet, toujours foofu la lay xiir. Du la wax taalal, du la wax yàqal, du la wax lii. Et tout le temps mu ngi lay inciter ci nga jël voie bu baax, mu ngi lay inciter aussi nga garder sa éthique, sa morale ak sa déontologie.
Mu nekk loo xamante ne bon, yàggoon na trop. Après prison bi nag, c'est vrai, conforté na lu bëri. Parce que koo xam ne moom yéenay nekk chaque jour. Vraiment. Kooku yaakaar naa ne na ngeen meloon ci biti, comme que souvent doo leen gisante. Ak ni ngeen di meloon di gisante chaque jour. Day am lu bëri lu bëri lu leen di rapproché quoi. Et ci prison bi laa ko gën a xamee nag, gën a miinee. Gën a xam ne kii kat, bon, vraiment sooy wër nit, sooy wër nit. Sooy wër nit ci yar, ci diine, ak ci comportement doomu aadama. Je peux dire que il fait partie des rares personnes yoo xamante ne am nañ yooyu yëpp quoi. Voilà, parce que nekk na ku yaru, ku xeebu, koo xamante ne daal vraiment xëjul ci lënc lënc, xëjul ci ay détails. Waxam bëriwut aussi. Vraiment mu doon koo xamante ne daal, bon, su ma fi toogoon nar a wax ak moom, wax ci moom rek, ça serait trop. Damay fàttali ci yaram bi rek, yar bu mu am moo tax nit ñi suñuy wax ne dafa yaru, ndeysaan, damay retaan. Bassirou buy daan dugg suñu bibliothèque bi, parce que bibliothèque bi lañ doon toog souvent di waxtaan foofu, ay ñoom professeur Cheikh Omar Diagne, maa ngi koy nuyu de passage. Mu nekk aussi suñu kilifa boo xamante ne tey jii taxaw nañu lu bëri ci ay waxtaan, ci xalaat ak lu bëri. Foo lañ doon toog di waxtaan, mais Bassirou suy yéeg par exemple ci bibliothèque, dafa am benn moquette bu ndaw. Ousseyn, Bassirou suy yéeg ci bibliothèque bi, je t'assure, day summi dàllam yi, caraxam yi. Te ñun ñii xale maanaam. Ñun ñii xale dañuy yéeg ñangi ñangi, va et vient ba ñu, mais moom, c'est pas, il est la seule personne boo, elle est la seule personne boo xamante ne moom da doon yéeg par exemple ci moquette bi, di summi dàllam.
Bu daan dugg daal.
Bu daan dugg. Après affaire bi daf maa impressionné ba benn boy détenu moo ma ne: "Waa yow Diomaye, lu tax moom muy kii?" Ma ne ko: "Kii de man daf maa jaaxal, même soo ko waxee soo bul summi, day naan noo garaaw." Juste pour vous montrer l'humilité de la personne. Nekk na ku oyof, nekk na ku disponible, nekk na ku am yëg-yëg. Te en tout cas nekkul ku fausse quoi, du c'est pas une fausse personne. Diomaye nekkul nit ku fausse. Lu nekk ci moom dina la ko wax. Loo xamante ne amal na la njëriñ dina la ko wax. Loo xamante ne aussi mën na la koo defar te Yàlla rek tax, dina la ko defar. Te du ci xool avantage, du ci xool quoi que ce soit. Voilà.
Mais en fait parce que moom doon na ko wax, merci beaucoup Sène, doon na ko wax aussi si benn interview bi mu génnee kaso bi, mu ni moom nit la bu silencieux, maanaam moom mën na toog benn temps bu yàgg moom kese du wax. Donc loolu mu doon wax noonu, donc mën nga ko confirmer en fait.
Effectivement, parce que lu ci gën a bëri, suñu daan génn cours, xam nga maanaam ñun ñoo bokk cours. Suñu daan génn cours d'habitude, ci ruq bi lay toog. Dem foofu waxtaan ak moom tuuti, soog a dem suñu bibliothèque. Mais moom ak Cheikh Omar ñoom ñooy toog lu gën a bëri ak Babacar, parce que ñun bon, ñun booy déjà dañoo amul suñu kuréelu bopp quoi. Mais ci mujjantal bi dañoo def suñu kuréel, benn kuréel di waxtaan, di teg suñuy affaire ñun ñëpp ensemble ci benn bibliothèque. Mais moom naturellement il est comme ça, moom soit mu ngi di lire, surtout il aime trop la lecture.
Bi mu nekkee kaso quoi.
Waaw, dafa bëgg lecture. À part lecture boobu aussi, moom bëgg na lire alxuraan trop, day lire alxuraan lu bëri bëri sax, day lire alxuraan en même temps aussi day waxtaan. Mais bon, je peux dire que en gros waxam bëriwut. C'est quelqu'un boo xamante ne daal il n'est pas une mauvaise personne ndax dafa noppi, mais moom daal.
Fu maandu daal.
Dafa maandu, teey, du wax ci doomu aadama, du ay wax ci nit ñi. Mënoo fexe ba nga wax ko ci nit dara boo xamante ne moom dina ko kii, non non non.
Bassirou Diomaye Faye.
Loo ko mën ci wax ci doomu aadama laa la wax de. Day xaar ba déglu version kooku ak nu mu ak noo mënti mel ci moom. Amul parparloo, te yow koo mënti doon laa la wax, nitam wala bañ a nekk nitam, du am parparloo, dëgg rek lay juger, wallahi azim.
Macha Allah, macha Allah, dafay am solo. Donc kon sénégalais yi juumuñu ci ki ñu tànn def ko président.
Je dirais que juumuñu. Parce que buñ ko tabbee, ndeysaan, maa ngi waxtaan ak moom benn jour biir néegam, ñu toog.
Tegal micro bi.
Bi ñu toogee biir néegam di waxtaan. Ndeysaan mu ne ma, ma ne ko: "Ah, am nga chargé de." Mu ne ma man de
Mais boobu tabaguñ ko wala? Boobu fal nañ ko ba
Non, falaguñ, fal wax nañ ne moom mooy doon candidat, parce que avant muy doon candidat déjà, man bokk naa ci ñu ko njëkk a wax ne: "Yow, est-ce que doo kii pour nga nekk plan B wu Pastef?" Daf ma ne clairement: "Déedéet. Fii plan B amu fi, plan A moo fi am, te Ousmane Sonko moom mooy suñu candidat."
Bassirou Diomaye Faye moo la wax loolu.
Mais naka la Bassirou Diomaye Faye di nekk kaso comme yow nga nekk biir kaso, nga koy def ci boppam mbiru plan B quand même?
Non, c'est très normal, parce que man xam naa ne tey jii.
Daa yoroon na Bassirou day génn, yow leeroon na la ne day génn.
Même su génnutoon, xamoon naa ne mën nañ gagner élection yi ci moom. Erreur bu ma doon éviter wala erreur bu ma doon bañ, Ñu def ko mooy erreur Khalifa ak erreur Karim. C'est-à-dire bañ a dem élection.
Ci xëccoo quoi.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi quand je lui ai dit ça, daf may naan carrément: "Eh, fii benn plan B amu fi, benn plan rek moo am, Sonko moom mooy suñu candidat." Ba Bassirou, bu ñu valider candidature am, je te jure laa la wax de, dafay génn moom mu ne: "Non, non, non, lan moo tax gars yi validé wuñu candidature Sonko?" Juste pour vous dire que c'est une personne boo xamante ne tey jii amaana nekkoon nag ay nit, il était loyal, mais non seulement loyal na, mais aussi fonk na en tant que Ousmane Sonko leader Pastef, candidature Sonko fonkoon na ko. Te yaakaar naa tey jii candidature am, même bu mu ko dabee noonu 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 it aussi, mate na ko. Lu tax ma ne mate na ko? Parce que mooy waxtaan bi may wax yow rek. Moo ko ne léegi instant bi nag def nañ la kii candidat préparatoire, mu ne ma man de xam naa ne sës nañ ma, parce que Vito damay imaginer Sénégalais yi tey jii man ma tëdd prison, ñu tëj ma fii depuis des mois, Sénégalais yi toog ba ñu def ma seen président. Damay naan sas ëppul loolu, parce que gënumaa méritant kenn, ëppalee ma fi kenn dara, gënumaa ëppalu ma nit dara daal. Kon Yàlla su defee loolu jaarale ko ci Sénégalais yi, damay naan kat ñii de sas nañ ma te damay liggéey ba dee. Juste pour vous montrer que tey jii fal bi ñu ko fal nii, non seulement anticipé na, te il était déjà ci deru président déjà. Parce que nekk na nit koo xamante ne naturellement il est responsable. Naturellement lépp lu muy def da koy contrôler, lépp lu muy def da koy contrôler, coordonner, lépp loo xamante ne war na ko def ak ay nit, ku ci nekk da lay jox naan la kat lii nga war a def, fii nga war a defee, fii nga war a yem. Kon tey jii yaakaar naa ne suñ ko dénkee réew mi aussi duñ ci am déception quoi. Parce que connaissant la personne, xam naa ne Sénégal dalal na ko lu nekk.
Sénégal jaral ko lu ne, c'était important. Xam nga yàgg nañ la topp nag, parce que xamoon naa ne yàgg Bassirou Diomaye Faye yéen a dendoon chambre, xamoon naa ne amoon ngeen ay affinité, xamoon naa ne da ngeen doon faral di toog di waxtaan, mais bu ko ci woon wax surtout ni.
Du nuyu franchement sama séjour yu fa nekk yëpp, Marie Faye. Franchement moom sama séjour bu ma fa nekk, chaque jour que Dieu fait, moom moo may defaral sama añ ba mu baax, indil ma. Du fête bu am aussi mu préparer ses affaires, defaral ma ci assiette bu baax, indil ma. Franchement moom maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Aawo Bassirou Diomaye Faye ngay wax wala ñaareel?
Waaye awa bi waaye.
Aawo bi.
Waaw.
Aawo bi moo la doon fi faral di indil añ yow.
Effectivement, chaque jour waaye.
Chaque Moom ci boobu moo Moom si jegal micro, moom si boobu moo doon indil añ bi wala?
jour que Dieu fait. jour yi ma fa nekkee yëpp. Souvent day ñëw, mais souvent dafa am livreur bu koy indi.
Bu koy andi.
Waaw.
Mais moo la ko doon indil yow?
Waaw, chaque jour ah.
Da ngeen xamante avant Bassirou wala juste?
Waaw, bien avant xamante woon nañ, parce que bon, j'ai fréquenté chez Bassirou, foofu la ñu xamante. Mais amuñu woon yenn affinité, mais prison bi moo gën a tax ba man ak moom sax aussi ñu am yenn affinité bi. Voilà.
Mais bu la naan indil añ di seet si wàlla borom këram Bassirou Diomaye Faye, ndax da ngeen doon faral di waxtaan tuuti?
Non, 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 ça va, jàmm santé, c'est tout quoi, parce que seet si ma Ouzin, yow tamit borom këram lay seet si.
Borom këram lay seet si.
Waaw.
Mais añ bi mu doon indi teg indil Bassirou Diomaye Faye, yéen a ko doon bokk di añ?
Waaw, début bi ñun ñaar ñëpp ku nekk daf ñu doon indil. Léegi mais à un moment donné, vu que patriotes yi commencé woon nañ ci Bassirou sensible client, je t'assure, benn jour laa ki woo ay patriotes. Sama añ bi ma génnee ko, ma génnee sama añ bi ñuy añ nii en groupe, ah moom mu gis ñu sekk mu ngi toog ci fond ba.
Bassirou.
Waaw, mu ngi toog ci fond ba. Moom ak ñoom Cheikh Omar et autres. Bu ñu añee ba pare ak patriotes yi. Léegi ci ngoon si mu ñëw sama champ, mu ne ma kaay, ma ñëw, mais ma yéen kon ñeen ñëpp seen añ bi ngeen añee ne ma ne waa temps yi de dañoo xewal añu groupe. Mu ne ma ah bon, kon de xaaral. Ci la jaar depuis jour boobu laa la wax de, añam su ñëwee, dañuy boole sama añ, añam ak yeneen añ, ñu teg añ.
Ngeen lekkandoo ko yéen ñëpp.
Lekkandoo ensemble toog.